Ñu wax na ñoo moom Kaolack. Kaolack, Olof Njaay di wax, Olof Njaay dafa ne bu Sénégal ku kenn ku nekk bu defaroon sa kër bàyyi, Kaolack jag. Borom coow lu bëri li ne si réseaux sociaux ak booy ndaw yi ak sàcc yi ne si réseaux sociaux di wax, nañu defar seen kër bàyyi sa bàyyi wax ci. Kaolack dafa soxla ay doomam. Kaolack, pour nga gis kër gu ñuy réfectionné sax problème la. Sa Kaolack dafa nekk ville bu mag, nekk ville boo xamante ni ñëpp fi lañu jaar. Man nag maa ko bëgg a wax président de la République mu dalal ma. Président, daawoo gañe fii, bañ la fekk see nga gañe, mais nag ñu ngi lay xamal ne am nga ay leader yu correct yoo xamante ñu ngi si dëkk bi, ñu correct, ñu yaru, yoo xamante ñu ngi lay liggéeyal lu am solo. Ñu xam leen lool, lépp lu ñuy wax ñu def ko, ndax dañu ñoom la ñu rusee. Mais fekkee ne ñun képp ak yow dañ lay mere, mais am na ku ñuy gérer koo xamante ni vraiment mu ngi ñuy toppatoo, ñu naan ko Pape Mademba Bitèye. Pape Mademba Bitèye moo mën a convaincre ci Kaolack, ndax fekkee ne yar am na ko, fekkee ne xam-xam am na ko, sa bureaucrate, technocrate la, amul di tappale. Am na suñu beneen doomu baay bu ñu naan sëriñ bi, bu ñu gisee président de la République, sëriñ bi bu ko rusee, ndax parce que homme d'affaires la, président nga koy jàppale, mais na ko gën a jàppale, lu mu ko jàppale doyul. Wax dëgg Yàlla nag, sant naa Yàlla, sant naa ko waa Ndorong yëpp. Kaolack amul leader, man maay leader bi. Ndorong amul sénateur, amul maire, amul député, amul lenn lu président de la République di fal, di nommé, di décret bu boo doomu Kaolack bokk, bu doomu Touba Ndorong bokk, amul.
Amul déedéet.
Sa nag maa ngi xamal président de la République na xam ne Kaolack ñaari maire, benn maire attanu ko. Nañu def dëkk bi commune arrondissement. Ndorong nekk commune arrondissement, Médina Baye nekk commune arrondissement, Kaolack am ñetti maire. Kon boobaa yéen li ngeen di wax day nekk ndax parce que futur maire de Kaolack bi, man maay nekk maire de Kaolack boobaa. Maay nekk.